Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil anbiyaai wal mursalina, sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Ayyuha almustami'una alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyoo bu tedd bu Yàlla tànnal sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko xeetam wi ngir ñu di ko nuyoo. Ndem nag yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, ci moom lañu fas yéene waxtaan. Li mu indi ci la ñuy waxtaan, ndax moom la ñu wax ni moo wàccoon fii saani asra min sahri rabihul awal bi Makkata al mukarramati fi biladi Ijaz. Wulida sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abawayni sarifayni, fa abuhu Abdullahi bnu Abdul Muttalib bnu Hasim, wa kaana sayyidan asiman min qabilati al arab tusamma Xuraysan. Baasahu llahu bi nasarati an shirki, waaye nag wa yaddahu ila tawhid, mooy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Kon nuyoo boobu ñi ngi koy teg ci loxob Seex Muhammadul Amin Gueye, mu jottalil nu ko mboolem njabootu Seex Moussa Cissé gi teew fii ba ca xalifa ba Cheikh Alaaji Keba Cissé. Su ma waxee njabootu Cheikh Moussa nag, kenn desatul, ñépp dugg nañ ci biir. Kon nuyoo boobu ñu ngi koy jël di ko teg ci nuyoo gaa yu baax yu fi jiitu te jaar ci turu kenn ku ci nekk. Nun nag bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxob Seex Muhammadul Amin, nanu ko jottali rek njabootu Seex Moussa gi fi teew yépp. Di wax ni nuyoo boobu nag ci la ñuy tàmbali, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa ndax nuyoo boobu lu ñuy wax la rek mu jeex? Kon assalaamu aleykum kenn du ko wax. Léegi sax xeet wi yàq nañ ko ba salaamaaleykum la ñuy far di wax, te salaamaaleykum du olof, te itam nag du arab. Kon assalaamu aleykum kenn du ko wax, dañ koy jikkowoo. Assalaamu aleykum li muy tekki mooy yal na nga am jàmm. Waa ndax loolu dañ koy wax? Soo ko waxee sa mbokkum jullit ba noppi, te li koy xañ jàmm yaa ko koy wax, wala yaa ko koy def, wala nga yéene ko ko, wala nga di ko ko fexeel, jàmm jooju ñuy ñaan kañ lay am? Kon asalaamu aleykum kenn du ko ñaan, waaye dañ koy jëf nag. Kon da ngay fexe nag ba jeex ci Yàlla, ba dootoo fi gis ku dul Yàlla. Sa juróom-ñaari cër yi nga tënk ko ci Yàlla, ba dootoo lor kenn ci sa làmmiñ, dootoo lor kenn ci sa loxo, dootoo lor kenn ci sa tànk, dootoo lor kenn ci sa mboolem sa cëri bopp yi. Koo romb ni ko Yàlla nga am jàmm, bu keroogee mu am jàmm. Kon nun ñëpp bu nu tënku woon dellu ci Yàlla, fexe ba xam Yàlla, gis ko, jeex ci moom, mu fees ci nun, su keroogee bu nu waxantee asalaamu aleykum day nekk dëgg.
Waaye fii mu nekk nii, dañ koy wax rek pour à la forme. Romb di rek ni ko salaamaaleykum, daal di jàll. Da ngay dem sax ci rajo yi léegi, kilifa yu mag, da ngay dégg ñoom salaamaaleykum. Da ngay xool lii rek, salaamaaleykum mooy lan? Mooy Yàlla bu ngeen am jàmm. Kon nañ góorgóorlu li Seex Ilimaan Siise wax léegi, nu delloo mbir yi ca cosaan ga. Cosaan ga mooy lan? Mooy yonent bi ak li ko Yàlla yónnee woon mooy lan? Innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Yàlla li mu yónni woon yonent bi du julli, du woor, du asaka, du aj Makka, defar nit ba nit defar. Julli baax na, woor baax na, asaka baax na, aj Makka baax na, waaye nit a war a defaru ba pare. Julli mu baax, woor mu baax, asaka mu baax, aj Makka mu baax, tëdd mu di nelaw mu baax. Kon nit naka la ñuy fexe ba mu defaru? Nan la? Nit ñaari àndandoo rekk la am: ànd ak Yàlla wala mu ànd ak Iblis. Saa bu tàqalikoog Iblis ànd ak Yàlla, kero mu am jàmm, ku mu nekkal nga am jàmm. Saa bu tàqalikoog Yàlla nag ànd ak Iblis, fu mu nekk ay am fa, ku mu nekkal doo am jàmm. Kon nañ góorgóorlu, nan dellu ci Yàlla bala nu noo delloo ci Yàlla. Yaa ayyuha nafsul mutmainna, irji ila rabbik. Doomu aadama, yow nit, fan nga jëm? Parce que ñaar rekk a fi nekk: li ko jar te jaralu la ko yow nit, ak li ko jarul te jaral la ko. Li ko jar te jaralu la ko mooy nga xam Yàlla, jaamu Yàlla, jeex ci Yàlla, gëm Yàlla, ànd ak Yàlla, dëkkoo ko foo toll. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan ko misaal ni: ana nu ngeen jàppe dëkkandoo? Ñu ne ko: Bàmba, dëkkandoo de xanaa mooy ñi nga dëkkal ci kër gi. Mu ni nuru na ko waaye du moom. Ñu ne ko: Xanaa kon ñi nga bokkal koñ bi? Mu ni nuru na ko waaye du ñoom. Ñu ne ko: Kon kuy dëkkandoo? Mu ni dëkkandoo boo duggee ci biir néeg bi tëju, la nga nekkee ca biir néeg ba ump na ko. Mu ni booba dëkkandoo matul dëkkandoo. Kan mooy kooku kon? Mooy aqrabu ilayhi, aqrabu ilayhi min hablil warid. Ki la gën a jege sa bopp kan la? Moo tax nag jamono réer gi bare, ndax jullit ngay gis ci jamono di ko tudd woo, di julli, di woor, di asaka, di aj Makka, dafa ne Yàlla ci kaw asamaan yi la nekk. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, kuy julli di woor di asaka di aj Makka, yaakaar ni Yàlla jenn jëmm la nekk toog ci benn place, boo ca dee dem safara, yéefar piir nga, maa la ko wax. Yàlla nekkul fenn, Yàlla nekkul fenn, melul nenn, tàmbalewul fenn, daraam yemul fenn. Kan mooy kooku kon? Boo koy seeti fooy jëm? Waaye manqué wul fenn nag. Kon nañ góorgóorlu, ñu dellu ci woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy leeru dëgg gi. Yonent yëkkati na ko 13 at ci Makka. Julli wàccagul booba, koor wàccul, asaka wàccul, aj Makka wàccul. Xooloo laa ilaha illallah tuflihu, taalaw ila kalimati, ñëw leen ngeen tudd baat bi moo ngeen mucc. Gis nga, baatu laa ilaha moo gën julli, moo gën woor, moo gën asaka, moo gën aj Makka, moo gën jàng Alxuraan. Bala ngaa julli Yàlla nangu, wala ngay woor Yàlla nangu, wala nga jàng Alxuraan, wala nga natt asaka Yàlla nangu, da nga koy nangoo tudd ba pare. Boo lankee bañ ko tudd, demal jàng Alxuraan, du baax. Jullil du baax, asakaal du baax, ajal Màkka du baax. Da nga koy nangoo tudd. Soo ko tuddee bokk ci lislaam bi. Waaye bis bu ñu la ko xoolee nga jeex ci Yàlla, keroog ngay aarifiina billaahi, dootoo gis ku dul Yàlla. Kon jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin Guèye. Sa liggéey rafet na, yàgg nañ ko tee, man ak yow loon bi ñu koy tàmbali ba léegi. Mu metti lool nag, lu nekk dégg nañ ko ci, ci wax ju ñaaw, lu nekk daj nañ ko ci, ci wax ju ñaaw. Xarit yi bàyyi nañ ñu ci, bokk yi bàyyi nañ ñu ci, dëkkandoo yi bàyyi nañ ñu ci. Waaye ndokk ku lay bàyyi na la bàyyi ci Yàlla, ku lay bëgg na la bëgg ci Yàlla, ku Ku lay jàpp na la jàpp ci Yàlla, jàppal Yàlla, ku lay bàyyi na la ca baax, te yow moom nga def. Kon jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin, liggéey bi rafet na, bég naa, kontaan naa. Dafa tolloog ni teraanga buñ la ko joxee, allah kulli alin mënoo ci ñàkk sànni ay kaddu, waaye doom yi ma nampal Cheikh Mouhamadul Amin Guèye nga nampal leen ak soxna yi toog, kenn ku ci jëleen micro bi dana mën a wax lu ëpp li may wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.